Mu am ci xel nit ñi ba tey jii mu doon loo xamante ni dara garaawutu ci. Boo seetloo ci ginnaaw tuuti rek, boo demee ci xale yu ndaw yi, góor, xale bu góor bu ndaw bu kafe jigéen boo ko baatu lu mel ni dama laa bëgg, maa ngi jégg lu baax, day jàngale rek, dangay gis ne day jooy wala mu dem ci ay waajuram boole ko ni diw wax na ma nangam ak nangam. Waaye gis nga loolu nga xamante ni ay culture yu rafet la, waaye yëmut sax diine sant ñu ñu wattandiku jox sa góor ak jigéen. Gis nga bi nga xamante ni seytaan lu ko yàq, fi mu ko jaar mooy fii, mooy ci rajo yi. Ndax jamono jooju maa ngi fàttaliku am na kenn ci waykat yi koo xam ne defoon na xeet way boo xamante ni bokk na ci li gën a woyofal mbir yooyu, ndax danga cey wax mooy loolu wàññiwul dara, mën nga koo wax soo ko yittewoo ci nit ki, ñu koy def ci bëccëg gi, nit ñi di ko dégg, xale yi di ko dégg, di ko mokkal. Am yeneen waykat yoo xam ni boo demee ci ndaw si bi nga ko war a wax, moom la ci jàngal ak moom li mu la war tontu, nga xam ne gone dañ koy mokkal di ko dégg ci rajo yi,